Bu baax a baax di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ça su nekk rek ni ma koy defee, waaye mbégte laa am dalalaat koo xam ne ràññee ngeen ko bu baax a baax suñu plateforme, muy El Hadj Modou Délégué Amar. Tey ma dalal ko ngir waxtaan ak moom ci lu baree bari. Umpale woo leen oto bi nga xam ne Wally Seck jënd na ko, ñu wax ni 1 milliard 300 la ko jëndee, polémique bi ci am. Waaye itam du ñàkk ñu daal di wax ci safar bi nga xamante ni 300.
Wax loolu.
Met Shop amul. Ayca, du ñàkk itam ñu daal di waxtaan ak safar bi nga xamante ni amal na ko foofee ca kër Wally Ballago Seck, muy loo xam ne nag yaakaar naa ni ñu baree bari ñu ngi koy rafetlu, ak leneen loo xamante ni du ñàkk itam ñu daal di koy wax ci biir émission bi. Dama koy nuyu, bu ko defee ñu daal di door waxtaan bi. El Hadj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Aji. Ah, baa yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko te mu wér, ba naa yi mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko, mu yàgg fi lool te yàgg ñoo jiite. Di ko ñaan ci këru tariixa diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal leen kilifa diine yi, ba yéene jin am ci seen yoonu maam yi ñu matale ko ci barke Serigne Saliou. Ñoo ngi baalu ñëpp àq te di leen baal àq. Jërëjëf, di nuyu sa naataango bi nga àndal.
Tey moom yaakaar naa ni mbégte mi dafa gën a law, ndax ku ne xam na jamono ji ñi ngi dugg ci li nga xamante ni moom mooy weeru safar. Incha Allah yàggatul dara, 18 safar daal di teru. Jamono ji moom murid yëpp a ngi jaay.
Waaw, xam nga murid moom amul lu dul bis bi. Du murid sax, ndax bu dee tiijaan wala képp kuy jullit di wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu muhammad rasulullah, murid yi ëpp ñu la cër ci màggaluk safar gi. Waaw, képp koo xam ne rek gëm nga Yàlla, képp koo xam ne sant Yàlla war na la yow ab jaamam, murid yi ëpp ñu la cër ci cant gi ñu war a sant Yàlla. Ndax ki ko def, wax naa ko, Seexul Xaddim sunu yaakaar daf ni ñëw leen ngeen sant le ma Yàlla, bu kenn naw giléem, bu kenn xeeb ginaar, lu ci waay am na ko ci def, sant le ma ci Yàlla. Te màggal gi li muy rëy rëy rëy, yoor yoor gi rek ci am solo. Ci la ko Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a defal boppam, mu njëkk a defal bo rayal boppam gàtt, ñu def ko ay xéewal ci njaareem alboqatal mubaarak. Kon bis boobu bu ñëwee, jullit yi, chrétiens yi, ñëpp koo xam ne sant Yàlla daal war na la, war nga ko sant ci bis boobu. Li nga ci mën nga def ko mooy jàng ay kaamil boo ko mënee, boo mënee jàng xasida nga jàng ko. Loo ci mën a def, loo ci mën a def rek, loo xam ne war nga cee sentir ne lii def nga ko sant ci Yàlla rek, sant la ci Serigne Touba Yàlla rek, def ko. Moo tax murid yi ñu ci bëri ngay gis ñuy jàng alxuraan, ñii ngi def ay bernde, ñii ngi def ay nangam ak nangam, lépp ngir sant ci Yàlla. Donc nañu ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te màggal gii di ñëw, incha Allah, Yàlla dàq bépp sant màggal gu fi musa jaar ci barke borom Touba.
Dañuy dugg nag ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi, ndax xam naa ni bu soobee Yàlla bisu màggal bi daanu teew fa nga xam ne moom mooy sa dal. Ñu gën a waxtaanee li nga xamante ni moom mooy màggal.
Aji ñu def nànk, nañu dal, ndax oto danga koy jox cër, respecté ko, mu delloo la cër bi ak respect bi. Ndax bu fekkee ne que yow da nga dem Touba aller retour ñaari yoon, 2 heures du matin ba 4 heures nelawoo, boo xëyee bëgg a yabaat client demaat, dina xaw a nekk catastrophe. Nañu def nànk te xam ne borom bis bii ñuy demal, Seexul Xadim, Sëriñ Fàllu, ba muy jël màggal gi di ko yóbbu Touba, sàkku ci woon përëx përëx at jëfër jëfër. Nañu respectante sunu biir, muy biis yi nga xam ne dañuy yab 60 et quelques personnes, ñu yabee bakkan yi ñu xam bakkan yi ñu yab yan bakkan lan. Yàkkamti xéewal alalu àdduna bu mu la tax a tey la ñi nga yab, te ñu xool seen pono yi. Bu jaree changé, nga changé sa pono, dem yab ay nit, liggéeyali Yàlla, dëppaat dem ñibbi. Balaa boobaa dellu si, suñu borom mën na laa jox yeneen i biis ci cër gi nga jox doomu aadama yi nga yab, ci respect bi nga jox, àq bi nga jox sa liggéey bi nga nekk di ko def. Waaye da ngay gis benn borom biis jël biisam jox ko xale bu ndaw, ah, bu toll ne petit mama, muy dawal, xam nga, boole ko di teg di sinabat di kii yooyu. Nañu ko éviter. Sama bopp nag laay njëkk at ñi nga xam ne dina yor ay oto yu ndaw, nañu respecté volant aji, parce que di dem voyage, waxuma la sax voyage, code de la route sax dalaa wax, oto boo ci nekkee di ko dawal nii nga war a téye sa loxo. Mais da ngay gis xale yu góor yi, jigéen ñi, da ngay dawal ba teg benn loxo, téye beneen téléphone bi, di def nii, di manipuler sinap. Waaye loolu nañ ko maytandiku. Te ba pare dafa tombeet nawet, te li gën a garaaw mooy tëli bu taw tooy, tëli bu tooy te maîtriser woo li ngay dawal. Kon ñu ngi leen di ñaan ci barke bi yonent bi, nañu def nànk te dal nànk, te xam ne borom bis bi léppam ak dal la ak nànk la. Te ñu sant ci Serigne Touba, bu nu fa jógee ñu xam ne amuñu lu dul moom.
Continuer ca la ñu nekkoon. Lu waaye am nag, bul ko xeeb, def ko ci bis bi. Man bu ma mënee miraas sama bopp sax, dama koy def ci bis bi, ndax Sëñ Tuubaa rek nu ko jaral. Keneen jaralu ma ko nag. Amul mbindeef boo xam ne jaral nga ma ma yëkkati sama téléphone bii di ko jaay ku dul Sëñ Tuubaa. Kon bis bi bu ñëwee, nanu ci ànd ak dal, dem ci ak respect, am ci ak taalibe, ba keroog nit ñi nga xam ne ay gan lañ sax, bu ñëwee xool comportement muridi, ñu am benn vision boo xam ne ëllëg dañuy sawar a ñëwaat pour ñëw ci màggal gi, ndax comportement bi leen muridi di wan. Ndax murid moom, ku ko xool xam ne bernde at dalal moom ci ñoom la fekk baax. Waaye nañ ko gën a yaatal, nañ ci gën a ubbeeku. Bu kenn nañu maytandiku tamit puukare bi. Yoonu Sëñ Tuubaa amul puukare sax, mais nañu maytandiku yenn yi. Lu waay di def, na nga ko def te Yàlla rek tax. Lu waay di jëf, na nga ko jëf te Yàlla rek tax ak sëriñ bi, ndax loo ci def Yàllaa lay fay, sunu borom ngay sant, moom moo lay fay. Donc ñoo ngi ñaanal ñëpp ñu dem ci jàmm, ñu bis jàmm ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké.
Am na solo bu baax, muy dugg boo xam ne yaakaar naa ni moom délégué, à chaque fois rek bu màggal gi teroo rek, nii lay tàmbalee li nga xamante ni moom mooy ay jotaayam. Kon nag ñu ngi la ciy sant bu baax. Ñu dugg directement ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi, waxtaan ak oto bi nga xamante ni Wally Seck daal dina koy wàcce, wala oto yi mu wàccee, parce que wax nañu ne ñetti oto la daal di wàccee. Met Shop ci ay kàddoom wax na ne 1 milliard 300 la koppar yi li nga xamante ni loolu la jëndee oto yi. Am ci boo xam ne daf ci rendre hommage suñu maman Diaga, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko. Polémique bi nga xam ne am na ko quand même, Wally Seck wàccee waat na oto, parce que c'est pas la première fois muy wàccee ay oto fii ci diwaanu Sénégal. Alors loolu nga xam ne def na ko, ñu bari jàpp ne warul woon a wane li ni mel, waroon na ko def ci sutur.
Waaw, xam nga kan moo waroon wane? Non, loolu, non, déglul, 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 déglul. Dama ni da nga ni waa ji mu ne ñaata ot, ñaata la ko jënd?
1 milliard 300.
Xañ na sëñ Met Shop yéeneem la rek at bëgg-bëggam. Maanaam Wally, man ni ma ko xamee, bu yoroon un milliard et quelque du ko def ci oto. Waaw, Wally bu yoroon un milliard et quelque du ko def ci oto. Damaa xam Wally am na yéene bi, mais xolam mayu ko muy yëkkati xaalis bu tol noonu. Daa yegg si, ah, buy jàll rek nga kii ko, dégg nga, comprendre nga. Wally ni ma ko xamee, am na yéene def ko, mais xolam mayu ko mu def loolu, ndax à chaque fois moom xalaat na ne bu yëkkatee benn un milliard def ko ci oto, un milliard boobu ma def ci oto, su ma jëloon 100 millions bi def ko ci oto, li ci des mën naa cee dimbali ay néew gi doole, moo koy ëppal solo fopp jëndee ko oto. Waaw, gars yi, yéen xamu leen Wally, moo tax ku bëgg oto la, ndax Yàllaa ko jagleele loolu, ndax yaayam moo ne ko woon di nga ko mayee ne daal. Kon kooku oto bu mu am rek warut a jaaxal kenn, waaye moom xolam mayu ko mu yëkkati alal ju doon ko jëndee oto, waaw.
Kon Met Shop ay waxam fan lañ koy.
Dama ni bëgg-bëggam la at yéeneem rek. Nit ku nekk am nga sa yéene ci nit ki, waaye ab des fois nañuy jàppale Wally ci benn communication boo xam ne mbirum comme ay oto beet nangam ak nangam, nañ ko ciy jàppale. Yenn communication yoo xam ne comme oto bi un milliard lay jar, nangam lay jar, du xaw a baax ci sunu artiste.
Ci image am nga.
Non, baax na ci pas image, waxuma wax image, du xaw a baax ci moom. Waaw, xam nga yoo fii dëkk bi dafa xaw a kéemaane, dëkk bi daa doy waar, réew mi fii dafa doy waar. Waaw, réew mi moo doy waar, réew mi noo doy waar. Mais bu ñu wax loo xam ne tey Wally boo ko laajoon sax, barki Serigne Bamba, boo ko timbaloon micro ne dañu dégg oto bi un milliard et quelque, danaan la loolu du dëgg. Waaw, da la koy wax. Wally du nit ku wax lu amul. Dama ne am na yéene bi, bu ko amoon, am na ko sax, mais moom xolam may ko mu yëkkati alal jooju di ko def ci oto, ndax jàpp nañ ne bu yëkkatee un milliard et quelque def ko ci oto, mu bàyyi ci réew mi ñoo xam ne ña ngi soxla ay 100 000 ak nangam te joxu leen ko, xolam mu mayu ko loolu.
Yow boo weddee li nga xam ne Met Shop daf ko wax, quand même comprendre naa bu baax fi nga bëgg a waxee, mais tey.
Weddi ma waxi Met Shop, dama ne la yéeneem la wax at bëgg-bëggam. Seetlu woon naa, seetaanoon naa tamit beneen émission boo xam ne doon non, Met Shop nit ku baax la, taalibe Sëñ Tuubaa la, te it ku maanu la. Man gisuma ko wax dëgg Yàlla ci ay détails, peut-être sinabam yeet par vidéo yi muy defar yooyu, gisuma ko ci leneen. Mais dama ni moom dafa am yéeneem at bëgg-bëggam ne lii lay jar, waaw.
Moo la wax ni lim jënd matul, toog di weddi wax.
Barke leeru alxuraan, oto bi mu jënd seer na lool, waaye Wally du jënd oto 1 milliard 300. Man loolu xam naa ko ci Wally.
Bu ko nit jëndee may ko ko nag, mu ma xoolal, bu ko nit jëndee may ko ko, mu téye ko te xam ne cadeau la. Waaw, mais Wally du def loolu. Yéen Wally ëpp yërmande ci àdduna.
Tey li nga xamante ni def na ko nii quand même, lan la mën a lan moo waral tey nga jàpp ni daf ko def pour showbiz la, wala pour peut-être minimiser oto Sidi Diop bi nga xamante ni dañu wax ni 67 milliards lañ ko, 67 millions lañ ko jëndee?
Dama ne Wally oto bu dul oto jinne, yéen oto bu oto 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 waaw, oto bu ngeen mus a gis ci Sénégal rek, ci Wally ngeen ko njëkk a gis. Kon oto jaaxalatuñu, oto nekkuñu ci niveau oto yooyu. Oto boobu Wally jënd noonu pour booyam yi dem di jàngi la, mooy jaaga bi, moom la booy yi di jàngi ji. École mooy waaj a ubbi, waaw, école mooy waaj a ubbi, mu wàccel ko doom yi pour ñu dem jàngi ci. Comprendre nga? Beneen bi ngay seen bu tuuti boobu, bu ndaw bi, pour mama jaaga mu ndaw la, doomam ji mooy mama jaaga mu ndaw, moom la jënd oto bu ndaw bu weex boobu. Comprendre nga? Kon oto moom jaaxalatut Wally. Avant oto yooyu di ñëw, benn Maybach 2024 ma nga fa gaare, benn BM 2023 ma nga fa gaare, benn Range 2023 ma nga fa gaare, ak yeneen oto ca souterrain ba. Kon loolu ay affaire de oto, Wally wàcc na nangama nangama nangam, loolu daf koy yomb far fos, parce que lu sa waajur ñaanal mu nangu dalay dal.
Mais bu kii jaaree nii, yow nga jaar nii, quand même dañu naan ban problème?
Kaay ma wax la, nii laa def.
Kon Met Shop lu mu mës a wax ci Wally du dëgg?
Non, waxuma yaa ngi.
Maa ko wax.
Eh waa, yow yaa ko wax daal.
Ndax tey soo toogee ne loolu amul te Met Shop wax ñu yéeg.
Dama ni bil xaq gi laay wax, man du ma wax loo xam ne du dëgg.
Mooy li nga bëgg a wax ni Met Shop wax.
Waxaare benn doomu aadama jaralu ma wax lu du dëgg. Dama ni non, dama ni Wally ci boppam du yëkkati alal ju toll noonu di ko jëndee oto. Oto laa la wax de, di ko jëndee 1 milliard 300, di ko yëkkati di ko jëndee oto, te xelam du dem ci ñi nga xam ne da leen a bàyyi ci réew mi, war na leen taxaw. Wally du def la. Waaw, moom laa lay wax nag. Moo tax la Met Shop wax, waa yéenam la at bëgg-bëggam.
lan nga
Ah, loolu ko moom la concerné, loolu sama yoon nekku ci. Li ma la mën a xamal, Met Shop nit ku baax la. Déglu ma rek. Non, Met Shop nit ku baax la. Kaa ma wax la nag, ñun ñi ci internet bi di waxal Wally, amul ku ci Wally yónni. Ku ci nekk sa bëgg-bëgg bopp rek ngay waxal. Fii man men déglu ma rek, ba may toog di wax ci Wally, di défendre ci Wally, samay engagement personnel booba kenn nekkagu fi. Ñoom Met Shop mii ngay seen, ay ñoom gars yi ngay seen, boobu ñoom ñëpp kenn nekkagu fi. Voilà, comprendre? Kon bu ma demee tey ba di wax, man Wally santuma ko, sama bëgg-bëgg la ak sama yéene ci moom, te fii ma ba keroog may faatu du deñ loolu. Waa xaaral am barke Serigne, xaar ma indi kaamil waat. Su dee Wally mus naa wax diw wala mu woo nit ne ko waxal ma nangam at nangam at nangam, Yàlla bu ma dem Touba, du mus a def loolu ci àdduna. Képp ku wax ci internet bi naan Wally ay oto ay nangam ak nangam, sa engagement personnel la. Ñii ñëw di sinap muy ñaaxarañ loo ma doon sinap sax, sinap bi engagement personnel am la, ci sañ-sañam la demee sinap, ci nangam ak nangam la demee. La muy sinap di ko wax sax, déggoo Wally ne ko maa ko wax loo wax ko. Ah, ngi ne baax li may wax. Moo tax nag déggu ma ne la amul kenn koo xam ne yaa ngi yor di ñooy timare micro ngay waxal Wally wala di wax ci Wally nangam ak nangam. Wally santu la ko, yëgu tinul. Sunu engagement kese lay doon, at défenseur, at bëgg, at cofeel. Comprendre nga fi may waxee? Man nag ba ma koy jël engagement yooyu ma pose, ah, comprendre nga? Man nag ba may jël engagement yooyu di ko def, booba ay ñoom Met Sobat, ay ñoom gars yi baax yi ngay seen ñëpp, booba nekkaguñu fi te ñëwaguñ fi, jegeeguñu sax. Comprendre nga? Te loolu ba ma koy def, Wally santuma ko, ma Samba santuma ko, ma Demba santuma ko. Samay engagement personnel la, samay ma jël ko matale ko di ko def, waaw. Te bu ma defoon émission ba pare rek, Wally woo ma wala nangam naan ma émission nangam na, su boobaa dootuma def émission ci moom, day nduru leneen. Mais heureusement ba ma am maturité boobu am.
Quand même li ngay wax, Met Shop li mu def nii, daf ko def ci teeyu bakkanam, daf ko def juste pour mi. D'accord, maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw, waaw.
Wally mus nañ ma wax ne ma affaire kii nii pour ma bàyyi, waaw, loolu yàgg na. Ma ne ko gérer sa kii, ma gérer sama problème.
Gérer sa seen.
Ma gérer sama problème, waaw. Yow gérer sa seen sa waa Ramdaan, man ma gérer sama problème quoi. Waaw, baax na, dégg naa la. Boobu xoola, boobu laa dama koo tàngam lu maanaam, parce que xam naa man li may def ci Wally fi mu mën a yegg. Kenn ñi may tuta yeb Wally ci internet bi, amul benn golo buy jógati naan ay nangam de, amatul de. Ah, benn daa ngin jug naan Wally nangam ci internet bi, da ngaa gis ku ko defati? Kan moo ko naka def? Waaw, ku ko ñemee rek na dem, ku ko ñemee rek na def, na am fit. Non, man non, waxuma ragal Yàlla rek la ñuy ragal, mais kenn yeb ma. Waaw, man mii xool nga ma, waaw, Yàlla rek la ñuy ragal de, mais amul kuy nekk ci showbiz bi te yeb ma. Waaw, kum man di doon.
Kulluhum te yab ma di journal, di médiateur, di fédérateur, di lépp laal, amul ku ci nekk, kulluhum yab ma man, ndax mayu ma ko kanam gu ma yabee. Foofu laa nekk.
Mais tey li nga xamante ni wax ngeen ko, dinaa ci ñëw. Waaw, leer gi dinaa ci ñëw. Madame moom faaw ñu ñëw ci, ndax fi mu ne ni changement gee bari.
Goro soxna ay dara booba.
Loolu dinaa ci ñëw.
Gisoo lii liñ or la ba pare ñu bind ci délégué Amar.
Waaw.
Gisoo ko, madame ko def sa waay zoom nga lii. Waaw, délégué Amar.
Dalaa bëgg.
I love you, baby.
Dugg naa dégg loolu. Mais délégué, fi ma bëgg ñëw rek mooy tey communication bi jàll muy 1 milliard 300, polémique bi ci am, wax ji ni mu bare. Vraiment, wax dëgg neex Yàlla, am ñoo xam ne li ñu jàpp mooy lii ngeen di def wala Met Shop lii mu def, Wally Seck moo ko ko sant. Dafa am ñoo xam ne pour ñoom dafa ñëw juste pour minimiser Sidi Diop, parce que nag bi Sidi génnee otoom 67 millions, yaakaar naa 2 jours lañ ci teg, ñu wax ni Wally Seck jënd na oto 1 milliard et quelque. Am ñoo xam ne dañu ne mënoon na xaar, waaw, mënoon na xaar ba loolu wàcc mu soog a génn. Mais lii dafa mel ni à chaque fois dañu naan Wally dafa teg bët Sidi Diop.
Sidi Diop ban oto la jënd?
Oto bu rafet.
Plaque Gambie, plaque Gambie.
Bu ñu ko miitee ba pare, après mën nañu changer lépp.
Pour te dire vrai, oto boobu boo duggoon ci internet bi tàppe ko ci bees boo xam ne 0 kilomètre la, dawagul, 30 millions mënoo ko fa am. Waaw, wàcc na. Oto boobu mënoo ko am ci 30 millions. Pour te dire vrai rek, boo xam ne 0 kilomètre, 30 ba 40 fa la yem. Bu 0 kilomètre boo xam ne da nga koy jëndee Allemagne sur commande, def lépp, loolu la lay dikkee. Kon oto boobu bu jógee Allemagne dugg Gambie am passe avant, ndaw dina si di chaque fin du mois daa war a dem passer passe avant. Xam nga loolu, chaque fin du mois day dem fay passe avant bu Gambie, parce que oto bi pour nga miine ko Sénégal rek beneen problème la. Doy déglu ma rek ba pare. Oto bi yéen Sidi moo leen moo ko jënd, moo déggu leen Sidi ne maa ko jënd de, jënd na ko. Ah, Matar moo ko jënd jox ko ko. Ay yéeneem la, ndax Matar yéene na Sidi Diop lu ëpp lool.
Dégg ka xaalisu Zénith bi dégg.
Déggoo ma de, yéeneem la. Peut-être Matar am na lu ëpp ci yéene ci Sidi Diop, am na droit jëndal ko ko. Mais dama ni waa ji moom oto bi ci ñoom seen juboo fi mu toll nii ci mbirum 10 millions lañ tolloon, mbirum 10 millions. Xaw ma nag ba xam finalisé nañ wala finalisé guñu. Xam nga aji ma Maa ëpp info.
Foo déggee loolu?
Oto bi ci man la njëkkee. Oto bi dem naa ba Gambie gis ko, visité ko, man la man du ma Mo yéen da ngeen a toog, yéen xamu leen.
Bi Sidi Diop di daw. Ba Gambie visité ko.
Oto bi ba Gambien yi dañoo mujj ba jaaxle ci oto bi, moo tax ñu refoulé ko pour mu ñëw Sénégal. Oto bi doo doon sonal Gambien yi.
Fan ci Gambie?
Banikunda, Bamikunda la, non, Balikunda. Ah waaw, Balikunda laa ko doon seen.
Ba nga dem ut ay information, ñu wax la ni.
Non, wutuma information de. Sidi nag ku war a xoolaat boppam la.
Leen bàyyi xajam.
Non, Sidi ku war a xoolaat.
Sidi bu amee lu baax rek seen xol yi di génn.
Sidi lan mooy problème bi ba mu naan ay déggal po bi di ascléré di man daal Sidi Diop man daal vraiment.
Day wane ne lu baax la.
Bëgg chaque jour ma bëgg Sidi Diop mature.
Mais Sidi day wane ne àbbul li mu yor. Xam nga bokkut ak ñi nga xam ne dañuy wàccee seen ñetti oto wala ñeent, àbbu ko ba noppi, wala ñu sax wax dëgg neex Yàlla def ko ci seen tur, ñu ñëw ne ñoo ko moom, alors que
Kan mooy àbbu? Kon yow amoo fit, tàppet nga. Da nga naan diw mooy àbbu oto. Ah, boo nee diw ma mbañ la de. Loolu moom bu la leeree muy sa jàmm moom. Woon na jëmmi sëñ Saliou, boo nee diw day àbbu oto moom doo ko def, émission bi day yàqu. Waaw, Sidi Diop, Sidi Diop aji Sidi Diop, ah, sama xel demul ci kenn. Da nga ni daa am kuy àbbu oto, man la boo tuddee turu diw rek moom ma dóor moom.
Turu kat?
Waaw, tudd.
Bëgg ma tudd.
Sama yoon man xaw ma koy tudd. Boo tuddee Sidi Diop nag garaaw, boo tuddee, mais boo tuddee turu keneen rek B moom boo fa commencé mooy arabe daan W la, non? Waaw, Sidi Diop doomu aadama la, jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Il mérite lu ëpp oto 60 et quelques millions, parce que borom karaw gu ñuul la te ab jullit la, te li Yàlla wàcce jaarale ko ci ay nit ñu koy liggéey, jaam ñi ñoo ko tax a jóg. Jommul kenn ku gëm sa bopp rek nekk ci fi nga war a nekk, mën nga cee am. Waale ay jamono ay oto xaritam la daan yor, wala mu àbbu oto, wala muy def nangam, wala muy luye, wala mu def nangam. Tey Yàlla dimbali ko, cëralee ko ba muy mayee ay oto, ndax yaayam moo ne kon di nga ko mayee ne ay dàll. Yaa ngi dégg? Tey am nay jamono boo ne woon Waly oto nangam, Di nga ko wàcce, du la sax gëm. Ah waaw, tey bu Wally demee bay wàcce ay oto 300 000, 300 millions, wàcce ay oto nangam, waaw, mais suñu borom la. Sidi Diop, yàlla na ko Yàlla jotale ci oto bi mu jot ci ginnaaw, jotagu ci nag, yàlla na ko Yàlla jotale. Yéene nañ ko ko, xoola, yéene nañ ko. Waaw, xam nga loolu.
Jot koo tax mu dawal.
Non, loolu du problème. Xam nga Sidi Diop, otom ba ko fi kii mayoon, Mata Diop suba teel, ñàkk essence moo tax mu gaare ko ba oto ba di biris bi géej jàpp ko ba oto ba rouge.
Sidi du yàgg ak oto.
Waaw, ma ngi non, parce que loolu Non, déedéet.
Yàgg ak oto. Star la nag. Du yàgg ak oto nag, te kenn du jël turam ay photo di
ko essence. Sidi Oto beregam boobu mu fi yoroon, oto bereg bi moo sa patron sax ñoo nuróole oto maas, mais bosom dañ koo toj.
Sidi star.
Oto boobu ñàkk essence taxoon Sidi Diop gaare ko, ah, gaare ko foofu ba biris bi jàpp ko, oto bi day da doon ruus. Mujj gi ferrailleur yi, borom Nord Foire moo ñëw, maire bi, maire Nord Foire bi moo ñëw dégager oto bi, ne ferraille day sonal tali bi, dañ koy liggéey, teg fa ay pavé. Non, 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 dafa Sidi yéene nañ ko ko. Nit la, nit la comme nit ñi, nit ñi amee oto noonu la war a mën a amee oto. Dama ni comme li gars yi wax ne oto boobu 60 et quelques millions, ay fen la, ay fen la. D'accord ma, du ma ko d'accord ci kii, ci nangam, du ma ko d'accord ci kii. Dama ni ñun ay jaaykatu oto lañ, ay nitu oto lañ, xam nañ ne oto bu nekk la muy jar, donte mënuñu faa dem, waaye dañuy xool ay oto te dañuy gis oto, oto bu du oto jënd dañ koy gis. Oto boobu moom moo yor moom, pour te dire vrai, dawatul sax ci réew mi fii, ñu ko fi yor bëreetul. Waaw, parce que oto boobu dafa xas ba late. Yaa ngi dégg, oto bi nekkul woon couleur zone noire bi, nekkul woon taxi de. Déglu rek, ki ko yoroon da ci doon yàngoo Gàmbi. Xam nga taxi Gàmbi yi ci lañ ko indee Sénégal gii nag, def ko taxi zone noire, mais nekkul woon zone couleur boobu. Yàlla na ràppat jàmm nag, yéene nañ ko ko, yéene nañ ko ko, yàlla na ràppat jàmm.
Lii laay wax.
Xam nga, mais na sans fekkee jënd na ko nag, moom jënd na ko bañ fa jox ko ko ba Matar moo ko jënd ngeen wax.
Jëndul woon du ko dawal.
Matar moo ko jënd.
Xaalisu Zénith la ko jënd.
Kan moo ko jënd? Matar.
Xaalisu Zénith la ko jëndee. Leer wax leer na, Sidi moo ko jëndal boppam.
Da nga ne Matar Ah.
Waaye loxo Matar tamit du ci.
Nekkoo fii ne Matar a ko jënd sànq.
Loolu yëpp mën naa nekk. Dama ni la Sidi ci boppam moom moo toog ne moom oto bi 67.
Paris, ku dem ba yóbbu la Paris rek, sa yéene, yéeneem ci ay romb na ay oto. Tey seen yéene yooyu yàlla na leen ko Yàlla mataleel. Yaa ngi dégg? Mais dama ni Sidi Diop ci boppam na am beneen nuñ koy waxeetee esprit, waa ay déggal poobeet nangam. Ba pare li ma gën a nax yéen, bu ngeen di filmer oto, lu ngeen di wane plaque Gambie bi yéen tamit. Ah, plaque Gambie bi génn Dakar live gii. Déedéet, plaque Gambie bi moo plaque ba yàq seen oto bi yéen.
Ñun génne Ñun génnewul.
Déedéet, plaque Gambie bi moo waroon génn.
Mais plaque Gambie loolu du ci dara. Tey oto bi mën nañu ko miite, defaraat ko, def ci DK.
Dina fay passe avant ba sonn, mu mënu ko miite léegi de. Del Waaw, baax na.
Sidi lu mu bëgg ci réew mi am. Sidi bokkul ak ñi nga xamante ni dañuy di créer ay photo rek yooyu. Sidi bokkut ak artistes yooyu nga xamante ni dañuy àbb ñëw ne ñoom ñoo ko moom. Wax dëgg neex Yàlla, tey lii nga xam ni am na ko, da ngeen ko ko war a nangul. Lan moo tax yéen ñi faree ci Wally Seck, seen problème mooy lan moo tax du ngeen nangul Sidi? À chaque fois su amee lu baax, li ngeen di def mooy di ko minimiser, di ko jéem a saboter, te alors que Sidi mi ngi leen di
Yow, lan moo tax nga demoon hôtel Azalaï ànd Sidi ay 2 heures du matin, yéen ñaar kese? Ah, xamuñu, damaa gis que ci kii bi romb rek, ma sol, maa ngi takk masque, yaat ngeen dugg ci chambre 47.
Man ak Sidi.
Waaw.
Li ngay wax ni pour lan?
Ah, yow tamit li ngay wax ni pour lan la?
Pour yàq wala?
Kan moo fi yor oto de? Kan?
Man dama genre Non, bëri na fi, bëri nañu fi.
oto, kan moo àbb oto?
Man Sidi, man déjà Sidi sax, wax dëgg ne xale bu ma ko gisee événement ba Azalaï, yow mi koy wax ni yàq.
hôtel Azalaï daal. Yow laa fa gis oto.
Nga sëq.
Damaa tooy te màggal gi ñëwagul ni.
Lii de may jàmme na ko.
Hôtel Azalaï, chambre 47.
Yow xam nga tur yi, noo def ba xam?
2 heures du matin.
Noo def ba xam tur yi?
Damaa génn chambre 2.
Loo fa doon def?
Damaa amoon gan gu ma doon seet.
Ko àndal?
Benn waay bu naan Tafa Mbàkke daa ñëw ci màggal gi, Basiiru, waaw.
Mais délégué, gis naa la sa oto bu blanc bi, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla, oto bu rafet. Te dama gis démb nga dugal ci benn xale bu jigéen bu xees waay ci kanam, lu waral kan la?
Man de Yàlla daa dogal sax awma oto.
Oto bu blanc.
Awma oto bu blanc. Oto dama koy luye rek, damay luye rek.
Ok, macha Allah. Ayca, fi ñuy demaat mooy respect.
Mel nga ni Ah.
Sa soxna nekkul.
Man nag wax dëgg Yàlla.
Demee na.
Tey nag jum nga, xam nga lu tax nga jum? Ndakaaru fii doo tourné fenn ñu leen délégué jaar na fi ànd ak jigéen. Ah, man Oto kii, man awma oto, ay taxi laay jële ki yango petit moom ay commandé yango des fois mu wàcc lal taxi.
Nga yàq.
Oto bu ma yor dama ko luye, xamoo loolu.
Maa dàq luy oto ci àdduna. Ya laa kii kon petit kii xamuma fi mu toll nii maa ngi loué cinq oto pour màggal.
Alors pour ñu ñëw ci solo bi, daal di tàggatoo ak safar bi nga xam
Dakar Live maas na leen jox oto bu baax, jox leen ay conditions, teg leen ci ay conditions. Ana sama téléphone, ma woo ko. Teg leen ci ay conditions yu baax, jox leen oto, sëfoor, lépp, ngeen dem màggali, def ay tournée, liggéeyal Sëñ Touba. Site internet di bàyyi leen caaxaan yi ngeen nekkee. Yéen bu fekkoon ne événement yëfi àdduna la, avant, maanaam nuñ ko waxee, bu événement bi desee une semaine wala 2 semaines ngeen di commencé def ci événement bi publicité. Waaw, màggal Tuubaa lu tax defu leen publicité?
Du ko def nag, Ahmadou.
Da ngeen def seen médiatique lañ koy wax. Ahmadou mooy lan? Sëñ Tuubaa mooy lan?
Jaay na léppam, soxlawul publicité.
Waaye non, waxuma la publicité, déedéet, waxuma la lool de, waxuma la lool. Dama ni lu leen tee di def publicité ci màggal gi, di jël seen su ngeen di dugal vidéo, def bande annonce 18 safar 2020 nangam, ni ko télé yi di defee. À petit, waxuma dëgg. Yéen lu tax du ngeen ko def site internet yi? Lu tax du ngeen ko def laa la wax.
Bannière boobu bisu màggal la.
Luy bisu màggal de, da ngeen ko warut a def nag bisu màggal. Yéen fi mu toll nii, képp kuy def émission ba keroog màggal gi, nee na war a def bannière màggal 18 safar, fu nit di seetaanee émission boobu xam ne 18 safar ñëw na. Waaye yéen mbirum àdduna rek, yéen mbirum ni ay nit ku dee sawar ngeen ci, ku siiw de suuli ci armée ngi sawar ngeen ci, sawar ngeen ci mbirum tànn béer, sawar ngeen ci mbirum taasu, waaye mbirum liggéeyal Yàlla, xanaa Yàlla ku dee moom, Yàlla ku dee moom sawar ngeen ci ay mbirum moom ku dee, waaye mbirum liggéeyal Yàlla, ay màggalat, ay yooyu, du ma gis mukk ngeen affiché ci. Man loolu man daf maa metti trop trop trop. Ay su ma la ko waxee, su ma la ko waxut, waxuma dëgg. Yéen set setal bi ñu def Touba sax, bi màggal gi teroo, site internet yëpp waroon a buuba dem Touba jël ko, gis Baye Fall yi ni ñuy liggéeyalee ko tedd gi, xaaruñu dara lu dul ngërëm. Waaw, mais nañ waxtaan dëgg quoi te dee. Man des fois dama leen mere de, sinon boo ma gisul ngeen def loolu, dootu leen ma jël ba àdduna tukki.
D'accord, am na solo. Alors ñun li ñu warloo ak li nga xam ne moom mooy màggal gi, danoon ko def bu soobee Yàlla, mooy bésu màggal gi.
Ndax gars yi sama wërsëg gi ñu am ci sama jëmm ñu bëgguma leen koo xañ, waaye dinaa ubbi benn ndax yéen vraiment.
Ñun doxuñu ci loolu.
Du ngistal, waxuma la yow kese, Dakar Live, site internet yëpp laa wax. Du ngistal loolu, du ngistal. Aji bind benn. Waa léegi loolu ngeen doon bind bi Sidi Diop xewlee, sama vidéo yi ngeen mënoon jël bind ci lan Genève, xaw ma lu mu tudd 2000. Waaw, lu tax ngeen defe ko ay ñoom Sidi? Lu tax màggal gii bu ngeen di jël vidéo di ko dugal, lu ngeen def 18 safar màggal 2024? Mais xam nga ne dëgg laa la wax, aji am murit nga.
Mais loolu bésu màggal gi.
Non, pas bisu màggal gi.
ñu Ci loolu ayca ñu avancé ak waxtaan ci.
Ba bis ba ñu defee njëkkee def première safar, li ngeen waroon na commencé loolu première safar. Télé yii chaque jour da ngay gis ñu def fii màggal 18 safar, ay TFM ñoo amuñu jom sax, waaye ay TFM, ay Walfadjri, ay télé yooyu.
Léegi li ngay wax gëm ko, li ngay wax ni gëm ko.
Barke leeru alxuraan, lu nekk sama xol dama yàgg.
Lu la teree def safar, dem Touba Mbacké, def la nga xam ne moom la ndongo yi def, maanaam laxasaayu, takkaayu, dem ca liggéey.
Première safar maa ngi woon Jurbel ci marché bi. Ñun chaque première safar dañuy def marché bu mag biir Jurbel.
Gëm nga ko, premier safar ngay toog ba bésu 18 safar liggéeyal sëñ bi.
Dégg kii, déggoo man la, première safar, weeru première safar bi ñu ngi.
De murit pire nga la.
Lu may def Touba? Waxuma la nga def safar de. Yow gis ngeen am naa fekk nga aji baat sa déglu ma rek. Waxuma la nga def safar de, dama ne leen ngeen def média xaw ma lan bannière, loolu rek laa la wax de.
Murit pire nga, heure bi Touba la la war a fekk.
Première safar bi mu teroo bi, marché bi ñuy def Jurbel chaque année, dem nañ ca. Ba fii may waxee réew rek, yónnee naa njëgu safar, njëgu maanaam sama maanaam café gi ñu war a segg suba, yónnee naa ko démb rek. Ñi maa ngi woon safar Kër Waale démb, maa ngi woon safar Kër Waale. Avant Kër Waale maa ngi dem ci ay yeneen i samay nit yoo xam ne dafa yóbbu ay kuréel ñu fay dem di jàng, di leen ko defal addiya. Waaw, Kër Waale démb rek fa lañ safar safar bu
Safar ca juma Masalikul Jinaan wala Touba ngay dem Kër
Lu tax may dem Masalik di fa safar mel na ko dof? Lu tax may dem Masalik? Lu tax may dem Masalik di safar?
Bul dem Kër Waali, waaye bu soxlaa ñu ko jàngal dañ koy woo. Yow Masalikul Jinaan mu ngi fi, Touba mu ngi fi, nga romb lépp dem Kër Waali.
Lu tax may dem ay Masalik? Waaw, lu tax may dem Masalik di fa safar mel na ko dof? Lu ban njëriñ la ma am may dem ay Masalik di fa safar? Sama bëgg-bëgg la, sama yéene.
Ñun li ñuy def loolu lañ sentir.
Ay naa lan nga sentir mooy médiatisme. D'accord, déw ma kër ma, déw ma Masalik di fa safar, déw ma Paate di fa safar. Kër Waale laa demoon démb, safar nañ fa safar gu murit, jàng nañ fa ay xasida, sant nañ Sëñ Tuubaa, wàcce nañ fay kaamil.
Mooy vidéo yooyu ngeen di gis.
Waaw, jagleel ko ay waajuram, Wàcce fa kaamil jagleel ko Cheikhul Khadim at Serigne Saliou woon, ñëpp jàng fay xasida. Noonu moo ko defee kër Waly, incha Allah chaque année noonu laa ko fay defee. Lu ci yoon, waaw, lu ci yoon nit ñi maa tey.
Kër Cheikh Amar.
Dew ma, defuma ko fa. Waaw, kër Waly laa sentir defee ko fa. Chaque année incha Allah dinañ ko fa def. Lu seen ngañ ñi yoonu kenn nekku ci.
Dañuy laaj an say mbokk.
Aw may mbokk, man Waly sama mbokk, Waly sama mag, mooy sama rak, mooy sama ndey, mooy sama baay, mooy sama lépp. Aw ma mbokk, aw ma xarit, aw ma dara.
Lu baax moom nga.
Maa tey lu bon ma yéene ko ñoom peut-être sunu bopp ak ñooñu, waaye lu baax lépp leen Waly rek. Waaw, maa tey.
Solo bu baax. Alors mbokk yi, mooy image yooyu nga xam ne yéen a ngi koy gis noonu mu nekk safar boo xam ne kër Waly Seck la.
Xanaa xamoo ne dem giñ dem kër Waly jàng fay xasida du suñ coobare, lu sëriñ bi def ci moom la mu war koo am. Jàngkatu xasida fu mu dem rek ak ndimbal la ci borom kër googu. Xasida duñ ko jàng ne duñ ko jàngee foo xam ne n'importe qui la. Xam nga loolu, ñuy jàng dem di jàngi xasida yi, li maanaam li ko def ci xelum délégué wala xelum waale wala xelum soxna jabaram ndeysaan, xam nga du suñ coobare ñun, lu suñ borom namm la at sëriñ bi ni kii ab murid la, dañ ko war a jàngal xasida te dañ ko fa jàngal xasida yi. Donc da ngay jug rek dem jàng ko benn bërëb, déedéet. Mu ni maam Cheikh Ibrahima Fall, mag ñi dañ faa demoon doon fa jàng ban xasidaat la? Muxaddimaat la woon. Non, du déedéet, du muxaddimaat de, xaw ma nan ma dama fàtte kii bi, benn xasida daal. Dégg naa maam Cheikh génn a doom fu ñu koy noonu koy. Non, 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 du bokkut ak boobu. Boobu maam Cheikh da doon jàngale ne ñii maanaam duñ ko wayal baadoo la. Waaw, ne a doom duñ ko jàngal baadoo la de, asuma laa man. Dégg nga wax ji? Kon xaside yi duñ ko jàngal koo xam ne baadoo la. Maanaam sëñ Tuubaa bu la koy jàngaloo du da ngay jekk sax man noon na maa bëgg xaside yi ñu jàngal ma ko fii te du mën naa ko bañ am parce que sëñ bi tudd ko ci man. Kon bu ñu demee kër Waly jàng ko fa ak muritam ak dëggoom ak nekk taalibe ak lu sëriñ bi def ci sunu xel yi ñu dem def ko fa rong la. Sàkk wuñ ca dara nag lu dul payoor suñu borom, ndax moom Waly mënuñu fay, sunu borom donga mën a fay at xaside yi muy sëñ Tuubaa. Jàng gan ko fa jàng ak yokkuteem la, waaye ak yokkuteem waa këram at waa maanaam waa koñ boobu jour boobu démb waa koñ boobu ñëpp suñu borom defal na leen tawfeex ndax xaside yi ñu fa doon dégg. Te loolu daa baax ci kër. Tey ku sañoon am ñuy ñëw di la jàngal xasida bu dee murit nga. Avant xasida yi, avant ñu dem bañ fa demee, avant xasida yi di commencé, dañoo daaneel benn kaamil. Kaamil lañ njëkk a jàng, jël xasida yi, jàng xasida yi, tëj, ñaanalante. Est-ce que gis nga ko ci internet bi? Su ma neexoon filmer ko dugal ko, su ma neexoon ma jël sama téléphone filmer ko dugal ko, wala ma jël ko filmer ko ba mu daj ma partagé ko si internet yëpp, maa ngi seen numéro. Est-ce que gis nga ko? Parce que yitteelunu. Des fois da ngay dem sax ci kër di def dara, dañuy defe ne ngistal moo ko tax nga koy def. Te billahi wallahi wa taala, sama diggante Waly su bu dee daray ngistal lal na ko, yàlla bu ma dem Touba, yàlla bu may dem Njaarim ab niiw laay doon, niiw bo yàlla bu ma fekkee màggal gi. Ndax c'est pas la première fois ñuy dem kër Waly di fa jàng xasaayit. Bañ ko fay def boobu la këram gi di doog a pare, mu tombeet anniversaire u Serigne Saliou bi mu génnee àdduna, soxna ay raw ñu jokkoo ci mu ne ñu ñëw jàng xasaayit këram. Boobu la njëkk jàng xasaayit kër Waly ba Waly de Waly boobu lañ fa njëkk jàng xasaayit. Yi fi mujj yëpp ci ay waajuram Papa Thione bi mu génnee àdduna lañ fa demaat jàng. Bi ci topp mooy bi Mama Jàgg génnee àdduna. Mais bii mooy safaruk Seexul Xaddim gi. Man maa ko Waly sax yëgul safar gi, kenn këram kenn yëgu ko fa. Maa bàyyi ba démb ma programmé gars yi kuréelkat yi, démb ma dem fa jël basan yi lal ci saalu biiram teg lépp, gars yi ñëw jàng. Dañoo jekk saa rek dégg ay jàng. Lu ku sañ loolu? Lu tax ma sañ ko? Jeex na, parce que lam ma wan la, ma xam ne kii Sëñ Tuubaa rek lan àndee. Te loolu du deñ. Kër Waly sama kër la, sama kër kër Waly la. Waly bu ko neexoon léegi mu ñëw jël essence pétrole taal fi yëpp, waaw, lu ci ngañ ñi doomu aadama yi. Kon jeex na. Waaw, maanaam maa ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko te kàttanal ko te wéral ko te def ko wéeruwaay nag wu mat wéeruwaaye. Suñu borom yàlla na def, yàlla na jël Waly def ko mu wéeru ci kawam. Waaw, jàppale ko. Waaw, na ko jàppale, nañ ko jàppale.
Tàggatool ak Touba.
Touba bi, waaw. Moo seen ànd bi.
Soxna May.
Ah, petit.
Darmanko booy ñoo ubbi entreprise di ko ñëw di ñoom petit, mais jàpp ma ko. Darma dañ maa nax ne man lañ ko doon tuddee, ñu dem soppi tur yi, moo tax mënu maa jàpp tur yi. Darmanko Estala Estal Style, Darmanko Style, ñoom ñoo koy ñaw. Waaw, soxna si moom moo jaar ci or yi. Waaw, wax dëgg Yàlla, mooy 24 carats. Mooy lan 24 carats? Mooy bii at bii, gis nga bii mu ngi ci bind délégué Amar. Bii 24 carats, gis nga at jaaro yi or am toq jama, xam nga yooyu rek boo bëggee sa jëkkër.
Lépp soxna si.
Waaw, soxna see fi jaar, wax dëgg Yàlla, waaw.
Madame Amar.
Parce que bi jaaro bi dama ko jëndaloon benn jaaro boo xam ne kii la, diamond, mooy bi may def fiancé at moom, ma jox ko benn jaaro boo xam ne diamond la, moom it mu jox ma jaaro boo xam ne or la, am ay jama, daf ko sur commande nag fële ca États-Unis, bind ci sama tur délégué yooyu noonu, waaw.
Am na solo. Merci délégué, ba beneen.
Waaw, ba ñu ngi joxe rendez-vous Touba, incha Allah, ñaan Yàlla sunu borom ñu dem ci jàmm, ñu bis ci jàmm. Maas na leen wutal ay laxasaay, ngeen takk ndigg yi. Aji da ngeen a war a sol ay laxasaay, takk ndigg yi, wekkoo caméra yi, xoolal di wër di loolu rek liggéeyal Yàlla la. Parce que am na ñu nekk ci kaso bi, aji, bëgg fekkee màggal gi, mais seen image yi dong lañ mën a seetaan. Am na ñu nekk ci hôpital yi bëgg fekkee màggal gi, mais seen image yi dong lañ ko mën a seetaan. Ba ca ña nekk ci Europe ba. Kon yéen wane leen ci seen bopp, aji. Waaw, wane leen ci seen bopp. Maas moom murit la, ndax taawam sëñ Tuubaa la ko tuddee ak sëñ Saaliw. Kooku man murit, yow doo murit de, doo tijaan, doo xaar, doo laayeen, doo ñeseen, yow bokkoo sax ci ñun. Yow dama yaakaar ne juif nga, juif.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ndax waali moom képp ko ko bañ rek juif nga, juif. Juif yi sax am na ñu ko bëgg, xanaa mooy ñi nga xam ne duñ dem àjjana, duñ dem safara, dañuy toog rek ba kii bi ñëw, nuñ koy xatee affaire bi nelaw, volcan bi ñëw rek maasal leen.
Merci beaucoup, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Ma dalaloon El Hadj Modou délégué Amar. Ñu jàpp ne nag kàddu yi nga xam ne jot nañ ko sekk amal na leen solo bu baax a baax, comme rek ni ñu koy defee saa su ne.
14 68, 634 14 68. Am na yeneen yére yu gën a murite yu gars yi di ñëw fii. Boo fi indee sa xartum loxo ma, boo ko ñëwee ñëw la.
Ak voile.
Ak voile, voilà, jeex na.
Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah.